Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wuy jàpp ne tey lay tee ñu leen dindi l'information yi à temps réel. Ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci internet bi, dooree ko ca l'accident bu métti ba am ca diwaanu Mboro. Mboro la ñuy desani. Ab accident bu méttee métti moo fa daal di am. Ab xale boo xam ne ay atam mu ngi toll ci 3 ans képp, maanaam 3 at, moom la ab camion daal di fil ba mu ñàkk ba kennam. Camion ba nag, ba mu ko filee, daal di nañuy gaaw woo sapeur pompier ba nekk foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Tiwaawoon. Ca lañ daal di gaawee jël xale boobee nga xam ne ab xale bu góor laa, yatam toll ci 3 at képp, ñu daal di koy yóbbu ci hôpital boobee nga xam ne moo nekk ca diwaanu Tiwaawoon, nekk hôpitalu Mame Dabakh, maanaam hôpitalu Mame Abdou Aziz Sy boobee lañ ko daal di yóbbu ngir daal di koy faj. Ca la xale ba daal di ñàkkee ba kanam, muy mbir mu doy waar. Xale bu ndaw a ndaw, ay atam toll ci 3 ans képp, oto ba daal di koy fiil, maanaam ab camion, ba mu ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Mu nga xewee ca diwaanu Mboro, mu nekk ab xale bu góor bu ñàkk bakkanam daal ci ab accident bu am foofee nga xam ne moo di ca Njaay Njaay, foofee nga xam ne moo dëkk ca diwaanu Mboro. Mu ngi nekk ak ci jumaa ju mag joojee nga xam ne moo nekk foofee nga xam ne moo di ca Gànjaay. Mu nekk mbir mu doy waar foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Mboro. Ñu demaat ak yéen ci beneen information bu yëngal toile bi. Corps sans vie la ñu fekk foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Cambérène, Cambérène unité 15, ca géej ga. Ca la ñu fekk ab xale bu góor bu daal di ñàkk bakkanam, mu daal di tëdd, muy mbir mu doy waar. Corps sans vie daal la ñu daal di gis gannaaw ba mu téeree foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Cambérène, foofu ca biir géej ga. Su Cambérène gi daal la ñu ko daal di fekk mu daal di teer, mu nekk ab xale bu góor bu daal di ñàkk bakkanam, muy mbir mu doy waar, mbir mu yéeme lool. Ab xale bu góor boo xam ne daal ay atam yeggu ci yenn âge yi, moom daal la ñu daal di fekk foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Cambérène, ca géej ga, unité 15, mu daal di ñàkk bakkanam, muy mbir mu doy waar. Ab xale bu góor bu doon jiima sàkku moom xale moo daal di ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Xale boo xam ne ay atam yeggul ci ay vingtaine daal, moom la ñu daal di fekk mu daal di ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar, ndax itam ñu ngi xamal ne dafa bëggoon a violer ab xale. Looloo waral moom moomee nga xam ne daal moo di xale boobu góor boobu ñu fekk ko ci ay tabax, mu daal di ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Ca kër lañ ko daal di fekk mu ñàkk bakkanam, muy ab xale bu góor boo xam ne da doon tànte def loolee nga xam ne moo di viol, muy mbir mu doy waar moo xam ne daal képp koo xamante ni daal dinañ la cay fekk ay daan daan na la fekk si sa kaw, waaye moom dafa mujjee ñàkk loolee nga xamante ni moo di bakkanam, muy mbir mu doy waar moo xam ne enquête ba daal dinay ubbeeku ngir ñu leeral ku def bi leen ñaawteef, mu nekk ci ab xale bu góor boo xam ne daal ñàkk na bakkanam ci anam yu doy waar. Gannaaw tëj bu yàgg ba ñu ko tëj ko kii nga xamante ni moo di Ndeya Bouté, Ndeya Bouté, gannaaw ba ko tëjee ak léegi, noonu la ko Sénégalais yi daal di gisee, daal di koy déggee noonu, te itam am ca lu leen naqari lool. Moom Ndeya Bouté ma nga xamante ne actuellement mu nga ca loxol yoon, ka yëkkati yooyu le kàddu jëmale ko nekk kookee nga xam ne moo di Pendo Guissé. Pendo Guissé di xam le ni moom moomee nga xam ne moo di Ndeya Bouté, gannaaw ba ñu ko tëjee ak léegi, ex marem boobee nga xam ne moo di Kara mu nga cay def lu mu mën, ndax saa su ne mu ngay xëy bés bu ne yóbbul ko moom Ndeya la muy lekk, waaye lépp loo xam ne daf ko daal di soxla, moom mu nga cay taxaw bu baax a baax, bàyyi benn yoon moom Ndeya Bouté mu daal di wéet ca fa mu nekk, ndax itam taxaw ya nga xam ne daal dina koy soxla, moom moomee nga xamante ne moo di ex marem boobu mu nga cay dem ngir daal di koy jàppale bu baax a baax. Metti na lool guddi ñu toll. Moom moomee nga xam ne moo di Ndeya Bouté, kenn waxatul ay waxam gannaaw ba ñu ko delee ba denc ko ak léegi ci coowal nattu loolu. Moom moomee nga xamante ni moo di Ndeya daal, mënees nañoo nemmeeku ne depuis boobu ak léegi mu nga ca loxol yoon, waaye itam jëkkëram jooju mu doon sëyal di kookee nga xamante ni moom moo di Kara mu nga cay def lu am solo ay jéego, te itam wéy di ko toppatoo, waaye itam di ko yóbbu lépp loo xam ne daf ko daal di soxla foofee nga xamante ni moo di ca kaso ba. Def ay révélation gannaaw xaar bu yàgg ba nga xam ne sénégalais yëpp ñu ngi ko doon xaar ngir mu yëy yàbbi ci coowal kookee nga xam ne moo di Mame Dior, nekk doomam jooju nga xam ne ab artiste sénégalais bien aimé la, ba ñu ko mayee yàggul, waaye itam loolee nga xamante ni moo nekk ca coow li fi jaar ci coowal la nga xam ne moo di cas bu doy waar boobee nga xam ne ñenn ñi nee nañ loolee nga xamante ni moom moo di lesbienne ak loolee nga xam ne moo di sàcc gi fi jaar. Yaayam nag def nag ci ay leeral, nekk kookee nga xam ne moo di maam mu jigéen. Maam mu jigéen nekk ku ràññeeku lool ci réewum Sénégal. Maam mu jigéen nag série boobee nga xam ne moo di Bété Bété, di yaay ci Maam Dior. Maam Dior itam daal di bokkoon ci série boobee nga xam ne moo di Bété Bété. Mu ngay xam le ni loolee nga xam ne moo di ay tuuma ñu teg ko ci doomam joojee nga xamante ni moo di Maam Dior, nekkul loo xam ne moom daf ca yëy yàbbi, ndax itam xam na ka mu jur, xam na itam doomam. Xale yi sax mujjee nañoo challenge loolee nga xamante ne moo di kàddu yam fa yëkkati naan samay noon sax dañu ma bëgg. Moom maam mu jigéen, xale yépp ko bëgg, waaye itam la nga xamante ne moo di tuuma yu rëy yañ tegoon ci doddu doomam jooju daal andi na ci ay leeral, waaye itam moom dafa focus ngir daal di avancer.
Ci dundam gi lépp loo xam ne daal ay jaar-jaar la doomam war caa jaar, jaar na ca ba jàll, waaye tam taxul mu daal di jugé ko kee nga xam ne moo di doomam jooju di Mame Dior, nekkoon na artiste sénégalais bien aimé, waaye tam daal di ràññeeku la, ñu di ko coow ci coow yu baree bari, waaye tam ci mbir yu yéeme woon. Tabaski 2026 nekk tabaski boo xam ne xale yu nekk ci réewum Sénégal nekk ay influenceur, kenn ku nekk nga doon natt la nga xam ne moo di boppam ca sañse yu rëy yu àla dawme yi nga xam ne daal dinañu koy sañ. Tabaski gi xale yu jigéen yëpp daal di sañse ànd ak ña nga xam ne ñoo di seeni borom kër, gannaaw polémique yi nga xam ne daal tukkee na ci réseau yu ku nekk di ca yëy yàbbi, waaye tamit sañse yu rëy yu àla dawme yi, ku ci mel ni bébé Binta daal dinay gagné bureau de vote yëpp. Noonee la ko sénégalais yi doon duppee ni ki démb ba léegi, waaye tam ni ki tabaski ba léegi moom bébé Binta mu ngay wéyal la nga xam ne moo di ay sañseem yu àla dawme, waaye tam ay takkaayam yu riche. Waaye tam gis nañ ko nga xam ne moo di artiste international boobee nga xam ne moo di Sidi Diop, ànd ak ko kii nga xam ne moo di soxnaam soosé nga xam ne sénégalais yëpp a ko namoon sur le toit. Mu mel ni loolee nga xamante ni moo di am doom nga ma amoon doom taxoon na kenn gisatul ka nga xam ne moo di nastu, waaye daal dinay defaat ab sortie bu ala dawme, sañse yu rafet la daal di sañse ànd ak kookee nga xam ne moo di borom këram boobee nga xam ne moo di Sidi Diop. Sénégalais yëpp daal di bég lool ci sañse bu rafet bu ala dawme ba ñu daal di sañse, waaye tam ca la nga xamante ni moo di seen ab complicité. Waaye tam Bass Thioung ak kookee nga xamante ni moo di Fatou Ndiaye daal di nañuy sañse sañse yu rafet, sañse yu ala dawme, ñoom itam daal di fël ca nañu ko mënee, waaye tam def nañ mu neexee, sénégalais yëpp ko daal di gis, ñëpp yu xóondoo. Waaye tam kookee nga xamante ni moo di Kiné Ndiaye Rose itam daal dinay génn ànd ak ka nga xam ne moo di borom këram boobu, daal di def sañse bu rafet, sañse bu ala dawme, moom itam daal di ñëw. Polémique yi nag daal dinay bari lool ci seen kaw ci sañse yu rafet yi nga xamante ni daal di nañu koy def. Ñoom ñooñee nga xam ne ñoom ñett ñoo doon ànd, ñenn ñi ci topp kaay daal ñu ngi leen di jiiñ ni dañoo am la nga xam ne moo di ay jafe-jafe gannaaw ba xew Kiné Ndiaye Rose wa jàllee ak léegi. Kaay yi daal tegloo na, waaye itam yéeme na lool ci seen tim boobu. Sénégalais yëpp daal la ñuy ñaan mooy jàmm am seen diggante ba ku ci nekk delluwaat ca la nga nekkoon. Ñoom ñooñee nga xamante ne ay influenceurs yu ràññeeku lañ lool ci réewum Sénégal di doxal itam, sénégalais yëpp daal leen di bëgg ba noppi itam min leen ci seen i jëf. Waaye itam sañse bu rafet Baraka Aïdara daal di sañse, waaye itam dem nga mu demoon foofee nga xamante ni moo di ca maison familiale Dora Gaye, bokk na ci li nga xam ne sénégalais yëpp daal di apprécier moom moomee nga xamante ni moo di Racky Aïdara, wane la nga xamante ni moo di seen ab tabaski ca na mu ala daw mee ca famille boobee nga xamante ni fa la jëkkëram daal di bokk, waaye tam moom moomee daal di fay bokk, doomam jooju bokk fa di kookee nga xam ne moo di taawam bu jigéen boobu. Sénégalais yëpp a bég ci gannaaw ba ñu ko gisee mu nekk en parfaite complicité ak famille jëkkëram jooju, mu mel ni moom ma ngay doxal bu baax a baax. Sénégalais yëpp nga bég lool ci lu ni mel, ba tax na kookee nga xamante ni daal moo di Clara daal dinay génn moom itam daal di def sañse bu rafet balaa dawme ba daal di koy publier. Noonee la ñu gisee sañse tabaski yu baree bari ci ñi nga xam ne ay influenceur bien aimé lañ nekk ci réewum Sénégal. Ku ci nekk daal daal di nga koy rëkkee ca na mu la neexee, waaye daal di nga koy defee ca na mu la safee fii ci réewum Sénégal, daal di sañse ba mu rafet, waaye tam daal di def tabaski bu ala dawme. Ñëpp a ko gisandoo, ci noonee la ñu ko gisee, waaye tam ci noonee la ñu ko déggee ci sañse yu rafet yi nga xam ne xale jigéen ñi daal di nañu koy sàjj ci tabaski 2026 bi, sàjj bu daal di doy waar, mu rafet lool, ñëpp daal di bég, waaye tam ñëpp daal di apprécier lu ni mel. Xew ca diwaanu Touba, Touba la ñuy desandi gannaaw ab jéye gu doy waar la fa ab xale bu jigéen daal di def ka nga xam ne moo di jëkkëram. Jëkkëram la daal di jàpp, daal di koy soodee ba yaram wa yëpp daal di yàqu. Ab xale bu jigéen moo def bi leen ñaawteef. Ba mu ko defee ba noppi itam da doon jéem a def la nga xam ne moo di ab daw, ca la ko brigade de recherche ba daal di wëree ba jàpp ko ni ko nip yóbbu ko ca loxol yoon. Mu nekk mbir mu doy waar ma nga xam ne moom xale bu jigéen ma nga xam ne moo def boobu leen ñaawteef, moom ka nga xam ne moo di borom këram ca lañ ko gaawee yóbbu ca l'hôpital Cheikhul Khadim ba nekk foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Touba. Waaye itam bañ koy yóbboo, moom moomee nga xamante ni moo di xale bu góor ba, mbir yee dafa metti lool ba ñu daal di koy indi ci diwaanu Ndakaaru Njaay ngir ñu daal di koy faj, ndax itam lakk-lakk ya dafa nekk ay lakk-lakk yu metti ba noppi itam daal di yéeme. Moom xale bu jigéen ba nga xam ne moo roosee ka nga xam ne moo di jëkkëram ba guddi ñu toll, moom jëkkëram jooju nekk ca loxol docteur ngir ñu daal di koy faj. Moom xale bu jigéen ba itam mu ngi ca loxol gendarmerie ngir daal di expliquer li waral mu daal di def acte bu doy waar bu yéeme bi nga xam ne moom la def ka nga xamante ne moo di jëkkëram. Nga xamante ni moo di Mara milliardaire mi nga xam ne da doon jéem a rëcc ca kaso ba nga xamante ni fa lañ ko daal di dencoon ci coowal borom ñaari tur yi nga xam ne la mel na réewum Sénégal. Moom moomee nga xam ne moo di Mara milliardaire yi tam nekkoon ci suspect yi nga xam dañ leen a jàppoon ci loolee nga xamante ni moo di ci borom ñaari tur yi. Moom moomee nga xam ne nag moo di Mara milliardaire da doon tànte ngir def la nga xam ne moo di ab fuite, maanaam da doon jéem a rëcc fa nga xamante ni moo di ca kaso ba nga xam ne fa lañ ko daal di dencoon. Moom Mara moomee nga xam ne nekk na nit ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal, ñu koy toppee la nga xamante ne moo di mbiru homosexualité yi nga xam ne yëngal na réewum Sénégal itam. Moom Mara daal mu nga doon jéem la nga xamante ni moo di ak daw ca kaso ba nga xam ne fa la daal di nekkoon. Gaynde Macky bu jigéen ba nga xam ne ràññeeku na lool foofee nga xamante ni moo di ci APR, Moom Gaynde Macky mi nga xam ne actuellement ñu ngi ko mettre la nga xam ne moo di garde à vue, gannaaw la nga xamante ne moo di vidéo ba mu daal di wax ba mu jàll lool ci réseau yi, mu wax ko ci ka nga xam ne moo di njiital Pastef, la nga xamante ne moo di Ousmane Sonko. Kaddu ya nga xamante ne daal di na koy yëkkati moom Gaynde Macky daal moo nekk kaddu ya nga xam ne dafa daal di doy waar lool, ba tax ko kii nga xam ne moo di procureur daal di autosaisir ba jàpp ka nga xamante ne moo di Gaynde Macky bu jigéen, nekk ka nga xam ne moo di Daba Mbodj. Guddi ñu toll mu nekk ca loxol yoon en garde à vue, mu nekk mbir mu doy waar. Moom moomee nga xam ne moo di Gaynde Macky nekk ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal, rawatina ci réseaux sociaux yi nga xamante ni ci wàllum politique lay yëngu daal. Actuellement ñu nga ko mettre la nga xamante ni moo di garde à vue. Tiit ak njàkkare jot na ci ñi nga xamante ni ñoo nekk toog bi ci ak njàkkare ci ka nga xam ne moo di Wally Bambey. Wally Bambey ma nga xam ne guddi ñu toll mu ngay souffrir ak métit gu doy waar. Wally Bambey ba nit ñi xamoon ak Wally Bambey bi, ku dajee ak moom sa yaram daw, waaye itam nga ànd ci ak njàqare, ndax itam la nga xamante ne moo ko dal, bu dee feebar la, tiital na askanam, waaye itam bu dee ab liggéey la sëriñ ba ko def, def na lu doy waar. Ndax itam moom Wally Bambey guddi ñu toll mu ngay dund métit yu doy waar ci la nga xamante ne moo di ca boppam. Moom moomee nga xam ne nag moo di Wally Bambey, jeex ga mu jeex jaaxal na ñu bari, waaye kàddu ya muy yëkkati ak itam xel mu dem ma nga xam ne moom la àndal nag itam nekk na la nga xam ne sénégalais yëpp ca àndandoo ak njàqare, ndax itam ña nekk ci réseaux sociaux bi nga xamante ni moo di TikTok, guddi ñu toll kenn ku nekk ak njàqare ga nga xamante ni yaa ngi koy dund. Moom moomee nga xam ne daal moo di Wally Bambey, guddi ñu toll daal di nay am ab feebar bu doy waar. Bu dee lu ko dal wala lu xamante ni dañ ko def, sénégalais yëpp a àndandoo daal di dar seen bopp, ndax ku ko ci gis en image sa xel dafay daal di ñaaw ca la dal xale boobee nga xamante ne ab jeune bu doon toppandoo Wally Seck, nekk jeune talent bu ràññeeku lool, ñëw rek doon yëngal toile bi, nekk ab xale boo xam ne ay ambition am la amoon nag itam guddi yi ñu toll muy souffrir ci lu méttee métti. Moom moomee nga xamante ne moo di Wally Bambey nekkoon ku ràññeeku ci réseaux sociaux yi, nit ñi xam ko ba noppi itam di ko topp. Arrestation de personnes à Linguère. Linguère jàppaat nañ fa ñaari góor jigéen yi nga xamante ni ci dossier boobee nga xamante ni moo di dossier wu Ndiaga Seck ca leen leen jàppee, ginnaaw ba téléphone Ndiaga Seck ba takkee ak léegi sénégalais yëpp ngi xaar lan ak lan moo cay tukkee ak itam ñan ak ñan lañ mën a jàpp ci kookee nga xamante ni moo di Ndiaga Seck. Coowal borom ñaari tur itam ñu jàppaat ci ñaar ci ay nit yoo xam ne daal sénégalais yi ñoo ko déggandoo, ñoo ko gisandoo ci ki nga xamante ni moo di Ndiaga Seck, ñu jàpp ko ci coowal borom ñaari tur yi nga xamante ni moo yëngal diwaanu Sénégal, rawatina moom moomee nga xam ne moo di Ndiaga Seck, ñu jàppee ko ca diwaanu Linguère. Géemu politique bi daal di yëngu bu baax a baax ginnaaw sortie wu ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko, njiital Pastef, ni ki démb foofee nga xamante ne moo di ca immeuble Abbas Sall. Moom moomee nga xamante ne nag moo di Ousmane Sonko yëkkati na ci ay kàddu yoo xam ne di wax ci digganteem ak nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye itam fan jaar ba fi ñu yëg si, waaye itam la indi divergence ci seen diggante ba mu daal di koy jëlee fa nga xamante ni moo di ca bokk nguur googee nga xam ne moo di premier ministre. Moom Ousmane Sonko daal di nay leeral lu waral ñoom ñooñee nga xamante ni ñoo di waa Pastef bokkuñu ci bile gouvernement. Leeral yu yaatu la ca daal di indi, ndax itam mu ngay xamle ni ba mu waxtaanee ak ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci la nga xam ne moo di poste phare, maanaam poste yu mag yi nga xamante ni dañu koy occupé ci li nga xamante ni moo di ci ministère yi, mu xamal ni ko ay technocrate la koy daal di jox, du nekk poste yoo xam ne da koy jox ay politiciens. Looloo waral nag itam ñu teggi ka nga xamante ni moo di ministre de l'Intérieur, ministre de justice ak itam kookee nga xamante ni moo di Birame Souleye Diop ak moom moomee nga xamante ni moo nekkoon premier ministre. Waaye itam ña nga xamante ni daan nañ leen di tabb ay ministre yu bees ñu fas yéene doxal yooyu la liggéey. Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na la waral mu daal leen di tabb moo nekk ay technocrate. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Ousmane Sonko daal dinay joxoñ la nga xam ne moo di baaraam ki nga xam ne moo di actuel premier ministre di El Hadj Lo, nee na ko na yem fa mu war a yem. Moom Ousmane Sonko daal dina yëkkati ay kàddu daal di ko koy jëmleel ci bile conférence de presse itam. Moom moomee nga xamante ni moo di Ousmane Sonko daal dina indi leeral ci seen diggante moom ak Ousmane Sonko ginnaaw 2 at yi nga xamante ni daal di nañu koy liggéey ci gouvernement bi, moom ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Li waral nag itam ñoom ñaar ñu am la nga xamante ni ñoo di ay jafe-jafe ba seen ab diggante daal di nekk ci guddi yu bët setagul. Sénégalais yëpp ànd ak njàqare gannaaw sortie ba Ousmane Sonko daal di def ni ki démb, ndax ñoom ñëpp a ngi xaar loolee nga xamante ni moo di résultat ci gouvernement bu bees bi nga xam ne ñu ngi ko daal di teg. Waaye itam ana fan la Sénégal nar a jëm? Ndax guddi ñu toll Sénégal dafa bokk ci dëkk yi nga xamante ni ñu ngi souffrir ci lu baree bari. Moom Ousmane Sonko nag itam daal dina indi ay leeral fal ga mu fal ka nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, joxoñ la ko daal di def, Sénégalais yëpp daal di apprécier ba noppi itam topp ko daal di koy voter. Moom Ousmane Sonko moomee nga xamante ni nag mooy njiital Pastef itam nekk président Assemblée nationale, guddi yi ñu toll indi woon na ay leeral yu yaatu ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nekk président de la République, ak itam lan moo ko jëlee leen foofee nga xam ne moo di ca primature ba. Moom Ousmane Sonko itam di waajal congrès ba nga xamante ne moom la fas yéenee amal, di ci woo waa Pastef yëpp, ndax itam mu ngi naan jarul sax loolee nga xam ne moo di ab woote, waaye itam dafay leeral rek daan ne képp koo xam ne gone Pastef nga, mën nga jëndiwaat la nga xam ne moo di bracelet bi. Waaye itam daal dinay ñaaxaat ña nga xamante ni ñoo nekk ci bile parti, ndax itam kilifa yu baree bari dañuy bëgg a bokk, waaye à chaque fois dañu koy réclamer la nga xam ne moo di yenn booyam yi nga xam ne dañuy daal di yëkkati ay kàddu yoo xam ne daal bokkul ak la nga xam ne moom mooy réalité bi nga xamante ni moo nekk ci biir Pastef. Ousmane Sonko wa ngay rappeler les règlements intérieurs yi nga xamante ni moo am ci bile parti. Parti la boo xamante ni képp ku ca bokk am nga la nga xamante ni moom moo la ca daal di bàyyi. Ousmane Sonko itam daal di nay leeral gisee ba mu gisee ak ka nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye itam loolu lee nga xamante ni moo di poste politique yi nga xam ne sénégalais yëpp a toogoon di xaar ngir Pastef daal di bokkaat ci bile gouvernement te bokkuñu ci, loolu daal di soge woon ñu bari. Waaye Ousmane daal di na cay indi ay leeral yu mu gën a yaatoo. Noonee la ñu ko mën a tënkee gannaaw conférence de presse ba nga xam ne moom Ousmane daal dina koy woote woon ni ki démb.
Àdduna xale bu jigéen boobee nga xamante ni moom moo di Binus. Binus nag nekk ki ne Binus bi nga xam ne ràññeeku na lool ci réseau yi, nekk ab fecckat boo xam ne moo daan ëpp li muy feccal ko kee nga xam ne moo di Cheikh Sega. Nit ñi daal dinañ koy xam bu baax a baax à travers les réseaux. Moo daal di génn àdduna. Ba xibaar bi tàbbeeg léegi nag, sénégalais yu baree bari mënuñu woon gëm génnuk àdduna ko kee nga xam ne moo di Binus. Binus nag nekk ab jeune boo xam ne ab xale bu ndaw a ndaw la daal, daan ànd ak ko kee nga xamante ni moo di Cheikh Secka di ko feccal. Cheikh Secka la daan feccal moom moomee nga xam ne daal moo di Binus, tudd li nga xam ne moo di Kiné. Moom daal moo daal di génn àdduna, nekk xibaar bu méttee métti bu fi daal di tàbbi. Moom moomee nga xam ne ab jeune la bu daal di ràññeeku lool ci milieu bi nga xamante ni ci la nekk, ne nga xamante ni moo di ci wàllum fecc, moo daal di génn àdduna, génn àdduna gu bette dal sénégalais yëpp a ko déggandoo, am ca naqar gu rëy. Ñu di ko jaal képp kuy artiste, waaye tam di ko jaal ko kee nga xamante ni moo di Cheikh Secka. Moom moomee nga xamante ni daal moo di Binus, ñenn ñi di ko woowee li nga xam ne moo di Kiné, moo daal di génn àdduna, mu metti lool, daal di dal ci kaw artiste yëpp. Ñu ni koy jaal sénégalais yëpp daal, gannaaw feebar boo xam ne daal am na ñenn ci sénégalais yu ko jotoon a yëg, moom daal ca la daal di génnee àdduna, lu bette loola. Muy nekk ab xibaar bu méttee métti bu daal di tàbbi ci kaw sénégalais yi. Binus daal nekk ab artiste sénégalais bien aimé, daal di génn àdduna, fecckat bu siiw a siiw la woon, nekkoon koo xam ne ràññeeku na lool daal. Moom daal moo daal di génn àdduna, mu métti lool. Moom Binus nekkoon koo xam ne ba mu nekkee ci milieu bi ak léegi jot na ràññeeku lool, rawatina ci digganteem ak kookee nga xamante ne moo di Cheikh Secka mi nga xam ne moom la ëppoon li muy àndal, moo ko daal di branché tey ba sénégalais yëpp daal di koy xam. Mu daal di génn àdduna nag, mu nekk naqar gu rëy rëy, waaye tam mu nekk loo xam ne daal bett na sénégalais yu baree bari. Moom moomee nga xamante ni daal moo di Binus mi génn àdduna. Gannaaw génnuk àdduna kookee nga xamante ni moom moo di Kiné, ñu ñëwaat ak yéen ci beneen information bu yëngal toile bi, nekk ñetti xale yooyee nga xam ne ñoo lab foofee ca BCEAO. BCEAO la ñetti gone yee daal di labee, ñaari xale yi di ay élève, kenn ka di ab taalibe, di ñàkk seen bakken ca géej googee nga xamante ni moo di géejal BCEAO. Muy lu doy waar, nekk ay xale yoo xam ne dañoo daal di lab, lab gu metti leen daal di lab. Ñoom ñooñee nga xam ne dañoo toll ci ñett ci ay tuut tànk yoo xam ne dañoo demoon fa nga xamante ne moo di géeju BCEAO di fa sangu ba far fa ñàkk seen bakkan. Muy mbir mu doy waar, mbir mu méttee métti ci gone ya nga xam ne ay tuut tànk lañ, kenn ki nekk ab taalibe, ñaar ñi nekk ay élève, ñu daal di ñàkk seen bakkan ci géej googee nga xam ne moo di géejal BCEAO. Wala góor jigéen li nga xam ne lëmbe na réewum Sénégal, Ndiaga Seck ak téléphone am baa ngay wéy ci ay plainte yoo xam ne daal dina koy jotaat ca biir kaso ba mu nekk. Coow laa ngay wéy daal ci enquête boobee nga xamante ne moo di dossier ba Ndiaga Seck daal di bokk, nekk coowal borom ñaari tur yi. Félicitation ci doom ci kookee nga xamante ne moo di Soxna Aïda Saliou. Soxna Aïda Saliou Thioune ma nga xam ne doomam ja doon jàngee foofee ci États-Unis moo doon gradué. Moom Soxna Aïda Saliou ma nga xam ne niki démb gis nañ ko ci ay nataal yu rafet a rafet, moom ak tout tànkam boobee nga xam ne doom la ci Cheikh Béthio Thioune, doon gradué foofee nga xam ne moo di ca diwaanu États-Unis. Mu nekk lu rafet image, ñëpp daal di koy gis ba noppi itam di partager yi leen image. Mu nekk xale boo xam ne dafa demoon jàngi foofee nga xam ne moo di ca réewum tugal ya. Ba mu jëlee parole itam, mu ngay jaajëfal kookee nga xamante ne moo di Soxna Aïda Saliou ci jàppandal ga nga xam ne defal nag ko ba njàng ma daal di kawe lool, ba tey mu daal di am loolee nga xamante ne moo di ab graduation. Sénégalais yëpp daal di cay kontaan lool. Xale boobee nga xam ne nag doom la ci Soxna Aïda Saliou daal, fierté bu yaatu la ci yoon wi, waaye itam fierté la bu yaatoo yaa cantaakun yëpp, gannaaw ba ñu gisee kookee nga xam ne ab tout tànk la ci Soxna Aïda Saliou. Yëmbal la ñuy desandi, ndax itam Yëmbal googee la fa xew nekk na mbir mu doy waar. Yëmbal ay xale la ñu daal di jàpp, ñu doon trafiqué loolee nga xamante ni moo di quinze, maanaam ñoom daal dañoo yoroon ay kees di jàllale la nga xamante ni moom moo di ay quinze. Ab réseau bu mag a mag moo fa daal di amoon. Niki démb lañ leen daal di daaneel, mu nekk réseau bu rëy rëy, ñu doon jaay loolee nga xam ne moo di ay quinze. Doy na waar ba yegg ca lool, ndax ay xale yu ndaw yu nekk ci biir banlieue bi ñoo daal di yàqu ndax lu ni mel.
Phénomène boobu nag itam nekk phénomène boo xam ne yëngal na toile bi. Ay xale yu ndaw a ndaw yu amul sax 13 ans ñoom la ñuy daal di dajee ci banlieue bi, ñuy def loolee nga xamante ni moo di gain. Ña leen ko doon jaay nag, réseau bu mag ba daal di nañu koy daaneel ci diwaanu Yëmbal. Niki démb lañ doon féete la nga xamante ni moo di 100 ans wu ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Wade, président Abdoulaye Wade bi fi nekkoon. Moom lañ doon féete la nga xam ne moo di 100 ans yi. 100 ans yi nag gis nañ fa ay artiste sénégalais bien aimé daal di ñëw ci concert bi. Gannaaw cérémonie ba nga xam ne moom lañ ko jagleeloon ci suba gi, képp koo xamante ne ab notable nga fii ci réewum Sénégal daal di nga fay teew, waaye tam ña fa teewoon ngir daal di jëmmal boobu le bis daal di bari lool. Ñu gis doomam joo xam ne sénégalais yu bare bari dañ ko namoon, mu nekk Sindiély Wade, daal di teew ca boobu le bés. Bés la bu rëy a rëy. Moom moomee nga xamante ne moo di Abdoulaye Wade, ñu daal di ko koy féeteel anniversaire bu rëy ci réewum Sénégal, ndax itam kookee nga xam ne moo di Wally Ballago Seck daal dina cay tëgg concert bu rëy, concert bu yaatu boo xam ne sénégalais yu baree bari dañu caa teew ba noppi itam daal di teewaaleel ka nga xamante ne moo di Abdoulaye Wade, ndax itam anniversaire bu spécial la ko sénégalais yi daal di defal ci li nga xamante ne moo di 100 ans ya nga xamante ne daal di na koy am. Moom président Abdoulaye Wade ma fi nekkoon daal, sénégalais yëpp a ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Noonu sax moom la ko kookee nga xam ne moo di Youssou Madjiguène Ndour daal di koy réaliser ab clip bu neex a neex, daal di ko koy jagleel ki nga xamante ni moo fi nekkoon président de la République, nekk suñu maam Abdoulaye Wade. Moom itam daal dinay laal bu baax a baax la nga xamante ni moo di jaajaaru Abdoulaye Wade tuuti. Moom moomee nga xam ne moom moo di Youssou Madjiguène Ndour daal dina koy defal clip bu spécial, jagleel ko ko niki démb ci anniversaire ba nga xamante ni ñu ko ko doon féeteel foofee nga xamante ne moo di ca Grand Théâtre ba nga xam ne moom lañ dutee kookee nga xamante ne moo di Doudou Ndiaye Coumba Rose. Léegi sénégalais yaa ngi waxtaanee feebaru kookee nga xamante ni moo di Wally Bambey, lan moo ko dal ak lu ñu ko def ba nii ñuy wax ak yéen. Sénégalais yëpp looloo leen jaaxal, ba kenn ku nekk ci sénégalais yaa ngi cay apporter la nga xamante ne moo di sab touche, kenn ku nekk ngay am sa xalaat ca la dal artiste sénégalais bien aimé boobee nga xam ne dafa siwoon lool ci ay jamono, xale yu bare bari di ko bàyyi xel. Moom Wally Bambey ma nga xam ne guddi yi ñu toll mu ngay souffrir ci métit yu méttee métti, maanaam daal yaram ba dafa daal di sutante ba jaaxal ñu baree bari, jaaxal ay mbokkam. Sénégalais yëpp a ngi laaj itam lan moo waral lu ni mel ak itam lan lañ ko def. Bu dee rab bu ko dugg way laa ab liggéey la daal, mën nañoo jàpp ne lu doy waar la, ndax état bi nga xamante ne moom Wally ca la nekk jaaxal na sénégalais yu baree bari. Ñëpp a ngay wëy itam di laaj lu ko dal ak itam naka la ñuy def pour taxawu ko ba jàngoro ju ni mel daal di génn, daal di tàqalikoog moom moomee nga xam ne ab jeune talent bu daal di ràññeeku la lool. Ñu tëjee ko ak congrès ba nga xamante ni moom moomee nga xamante ni moo di Ousmane Sonko daal dina koy woote fii ci digg Ndakaaru Njaay. Ousmane Sonko daal dina xam le ni ab congrès bu rëy la woote ci le 6, képp koy patriote daal fas yéene takk sa bracelet dem wutali fa nga xamante ni moo di Dakar Arena. Sénégalais yëpp a ngi toog itam di xaar la war a tukkee foofee ca Dakar Arena. Jàqal nañu bare bari, ndax itam réewum Sénégal ak fi mu toll ak tolof tolof yi nga xam ne réew maa ngi koy dund daal, mel na ni ñenn sénégalais yi daal di ñu koy yëg benn yoon. Ana lan moo dox ci diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kookee nga xamante ne moo di Ousmane Sonko? Question bi nga xam ne moom la sénégalais yëpp di posé daal, dëkk bi daal di ne yëngul lool. Wuy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information yi à temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.